الحمد لله على مواسم الطاعات والعبادات، فله الشكر على التوفيق لأداء فريضة صيام رمضان شهر الخيرات والبركات، وله الخلق والملك والأمر وإليه المصير بعد الممات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين والمرسل بالهدى ودين الحق المبين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, moom mi ñu xéewal ba ñu dugg ci weer wu tedd bii di weeru koor, mu may ñu ñu woor ko, ñu màng ko ba ñu génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, bésu korite bésu mbégte la ci jullit yépp. Bés la boo xam ne xéewal la, gannaaw xéewal bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala xéewal na ko jaam yi ñu woor weer wi boole ci ay naafila. Sunu Borom nag def bés bii di bésu korite bés boo xam ne màndarga la ci màndargay lislaam, mu nekk itam ab symbole boo xam ne itam day wone topp sunu Boroom ak sellal. Mu nekk bés boo xam ne it bésu mbégte la ñeel jullit bi, waaye bésu cant la ñeel jullit bi jëme ko ci boroomam. Bés la boo xam ne day wone itam ak mbokkoo ci gëm Yàlla ak pas-pas. Bés la buy wone ne islaam diine ak yombal la, du diine ak jafeel. Mu nekk daal màndarga bu rëy boo xam ne day wone xeetu lislaam ni mu mel ak seeni bennoo. Borom bi subhanahu wa taala mu nañu ci Alquran: yuridu llahu bikumul yusra, ak yombal rek laa bëgg ci yéen, maanaam yéen samay jaam, bëgguma ci yéen benn jafe-jafe bu ma leen di teg. Kon ñu daal di matal la nga xam ne moo nekkoon limuk bésu koor ga, maanaam weeru koor gi. Borom bi sant ñu ne itam ñu màggal ko ci fan bii nga xam ne mooy fanu weeru bésu tabaski korite bi, ñu màggal ko ci gindi bi nga xam ne gindi nañu ko ci diina lislaam bi. Mbokki jullit bi, war na ci jullit bu nekk mu sant boromam subhanahu wa taala ci teggi bi nga xam ne teggil nañu ko nattu bu mag bi nga xam ne dafa matale woon àddina yépp, muy feebaru corona bi nga xam ne moo fi nekkoon. Feebar boobu nga xam ne tëjoon na bépp yoonu jokkukaay yi, moo xam yoonu jaww ji la wala yoonu géej gi la wala yoonu jéeri ji, lépp tasoon, tëjoon na ko. Mu dem ba mu taxawal activité religieuse yi nga xam ne sax yu fesoon la, dem na ba yooyu taxaw na, julleetuñu juma, julleetuñu mbooloo, jàkk yi daal di tëj. Wàllu économie, wàllu politique, lépp loo xam ne ak yëngatu la woon, demoon na ba nga xam ne ba ci wàllu sax njàng mi demoon na ba lépp daal di taxaw. Yemu ca waay ay millions yi millions yi doomu aadama ñu ñàkk ci seen bakkan. Mbir yépp daal di wëlbatiku ni ñu doon doxee, Mu daal di soppeeku. Organisation yi amoon lu ci bare daal di soppeeku ci anam boo xam ne ñàkk a pexe la. Àddina bi toll foo xam ne histoire nettaliwul doomu aadama lu mel ni li nga xam ne moom la fi corona indi. Mu nekk loo xam ne sunu borom mu ngi doon jox bind bu rëy rëy rëy, won ñu ne bu doomu aadama demee ba mu yaakaar ne moo téye àddina ak loxoom, juum na. Borom bi won ñu ne àddina man maa ko téye, saa yu ma neexee rek nu ma ko neex ma doxalee ko noonu. Kon loolu jullit bi war na ci sant boromam ba nga xamee ne dem na ba tiitaange lëmbe àddina bi yépp. Boo dajeek sa morom bi nga xam ne da nga daan dajeek moom, saafonteek moom, nuyu ko, akolaat ko, dem ba su lay jege sax, même soo ko waxul bëggu mu jege la. Kon su demee ba suñu borom teggil ñu loolu, nañ ko ci sant bu baax a baax. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, société sénégalaise bii ñu nekk, ku ko xam rek xam ne société boo xam ne xamee nañ ko diine, société la boo xam ne xamee nañ ko jàmm ak jàmmoo ak nit ñi, société la boo xam ne bu bëgg yiw la, bëggal ko peuple am. Lii lañu xamee Sénégal depuis ci maam yu njëkk ya ba tey jii. Waaye nag dafa am lu tàmbalee tasaaroo ci biir société Sénégal bii ci xeetu jikko yoo xam ne sofaanu li ñu xamee woon Sénégal la, jikko yoo xam ne dafa wuute ak pas-pasu lislaam, pas-pas bu leer bi nga xam ne moom la islaam, moom la ñu xamee woon fii. Jikko yoo xam ne dañoo wuute ak ay valeurs yoo xam ne ak ay tegginu sharia ak jikko yoo xam ne jikko nite la yi ñu xamoon fii. Ay mbir tàmbali nay tasaaroo yoo xam ne ñu ngi bëgg a jëlee jikko yu rafet yooyu fii di fi teg leneen. Ba tax na léegi bokkaale ak Yàlla tàmbali na tasaaroo ci biir suñu réew mii di Sénégal, ci kàddu yi ak ci jëf yi. Kadalika itam saboote li jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, di wax ci suñu borom kàddu yu ñàkk teggin yoo xam ne doomu aadama warta xalaat ne jullit dana ko génne ci làmmiñam di ko jëmee ci boromam subhanahu wa taala. Lépp mu ngi fi tàmbalee am. Yemuñu ca, waaye téere borom bi di Alquran sax ñu ngi koy tàmbalee itam di ko jéem a soofantal. Yonentam yi noonu. Yemuñu ci, waaye ñu la ñu waroon jëfe ñu wàcc ko, indi ay mbir yoo xam ne ñoo ko sosal seen bopp di ko tuddee ne diine la. Jikko yi dem ba wëlbatiku lool, dem ba la nga xam ne sénégalais xamul woon lu ñu tuddee rey, waaye léegi li ñuy dégg ci xeetu rey yu ñaaw, gis nañu ku ñu rey ñu rendi ko, gis nañu ku ñu rey ñu jam ko, gis nañu ku ñu rey ñu pendre ko, yooyu gis nañu ku ñu rey ñu takk ko duggal ko ci mbuus. Yooyu yëpp ñu ngi koy dégg ci Sénégal bi nga xam ne xamuñu woon deret. Kon ñu xam ne soppeeku am na, te loolu xamuñ ko woon ci réew mi. Yemuñu ca, waaye mbirum parparloo kuréel, ku nekk taxaw fee ne man maa sama kuréel moo gën sa kuréel, ku nekk taxaw fee ne sama xeet moo gën sa xeet, yooyu di nekk mbir yu tàmbali di raam di màgg ci biir société sénégalaise bi nga xam ne xamewuñ ko woon loolu. Ñépp benn lañ leen xame woon ci seen benn diine bi ñu nekk, jikko yu rafet ak ay valeurs yoo xam ne yii ku ñëw fii Sénégal rek di nga naw Sénégal ci seen jikko yooyu. Ak yeneen yu dul yooyu ci feebar yoo xam ne bu duggee ci société dana dem ba mu yëngal jàmm ja fa nekkoon, mu téye ko en otage ba jàmm jooju suñu moytuwul lu bare danañ ko ñàkk wala ñu ñàkk lépp. Nga gis ne jullit wala bokk ay nit bu ñu nekkee cim réew, dem ba ñu gis nag ay mbir yu bare di leen dal ci ay nattu, Nañu joxoñ baaraam seen bopp, ñu xam ne ca ñoom la jóge. Borom bi subhanahu wa taala mu nañu: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat aydi nnaas. Borom bi nee ne yàqute feeñ na ci jéeri ji ak géej gi, te li ko waral yépp loxoy doomu aadama la. Géej gi léeg-léeg suñu borom mu soob ko, ñuy wut jën duñ ko am, lañ cay am duñu doy. Léeg-léeg taw bi wàcc, li ñu soxla ci taw mu ëpp wala mu manqué. Li ko waral yépp mooy bàkkaari doomu aadama yi ñuy def ñoo ko waral. Borom bi nee na li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Loola ma nattoo leen ko ci wàññi seen am-am ak teg leen ay natt, ngir ma mosal leen lenn ci mbugalu la nga xam ne moom la ñu jëf, ngir ñu mën a dellu ginnaaw tuub, ndax sunu borom subhanahu wa taala teggi leen loolu. Kon mbokk yi, bu ñu bëggee suñu réew mi nekk ci stabilité, nekk ci jàmm ak dal, ay conseil ñu ngi nii jullit bu nekk mu war ci jàpp. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala danañu indil ay xéewal, danañu am jàmm, danañu am sécurité. Ba ca jëkk mooy at tamassuk bil kitaabi wa sunna. Lii ñun jullit mënuñu dem ñu bàyyi ko, mooy nañ jàpp ci alquraanu Yàlla, jàpp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a jàpp ci lu dul ñaar yii, dañuy sonal suñu bopp, dañuy gën a sonn, waaye du ñu dem. Ndax ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon, saxaaba yi moom la ñu jàppoon, ndongol saxaaba yi mooy taabiin yi ca la ñu jàppoon, ak ñu baax ñi ba suñu jamono tey ca la ñu jàppoon. Moo tax ñu am la nga xam ne moom la ñu amoon ci xéewali àddina ak dal ak stabilité yépp. Kon nañu jàpp ci alquran boobu, ndax borom bi subhanahu wa taala daf ñoo wax ne: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, ngeen topp yonentam ak seen kilifa yi nga xam ne ci seen biir la ñu bokk, te di leen digal li Yàlla bëgg, di leen tere li Yàlla bañ. Mu ne nag bu ngeen demee ba am juuyoo seen biir, kii xëcc fii, kii xëcc fii ci masala, ci mbir, mu ne na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam, mooy delloo leen ko ci alquran, ngeen delloo ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ngeen fekk àtte bi foofu, yéen ñëpp ngeen dajewaat foofu, ndax ñaar yooyu ñoo leen boole. Jullit lu mu jàpp ñu ne ko ah, alquran waxul loolu wala sunna waxul loolu, dafa war a bàyyi la mu jàpp, mu ñëw jàpp ci la nga xam ne moom la ko sunna wax. Jàmm daal di ne ñooñu ñu daal di àndaat dem. Ñu gis ne borom bi subhanahu wa taala loolu mu ñu wax, buñ ko defee danañu jural jàmm, danañu jural juboo ak suñu borom, danañu jural juboo ak suñu morom, te mooy téye ci alquran ak sunna. Ñaareel ba, nañu fexe ba ñu dëggal tawxiid, wéetal Yàlla, ñu dund ko, mu bañ a nekk lu ñuy wax ci kàddu. Ñu dëggal ko mooy ñu wéetal Yàlla ci ñett yi: wéetal Yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu, wéetal Yàlla ci li moomeelam, sunu borom, ñu wéetal ko ci moomeelam, bañ a jël moomeelam di ko jox keneen wala leneen, ñu wéetal Yàlla ci ay turam ak i melokaanam. Ndax kat borom bi subhanahu wa taala ne looloo tax mu indi ñu ci kaw suuf, mu ne ñu: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Nit ak jinn, li tax ma bind leen, benn objectif la, mooy ñu jaamu ma, te jaamu gi mooy ñu wéetal ma man kese, bañ ma bokkaale. Borom bi waxatuñu ne: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónniwuma benn yonent bu la jiitu lu dul ne waxyu naa ko, déey naa ko ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul man, kon nañ ma jaamu te wéetal ma. Borom bi nag ba mu ñu santee ñu wéetal ko, mu ne ñu nag ku def safaanu wéetal bi nag, mooy ku ma bokkaaleel ba nga faatu ci bokkaale boobu, xamal ne duma la ko jéggal. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Borom bi nee ne ku dekk di ma bokkaale ba mu faatu ci bokkaale boobu, mu ne duma ko ko jéggal mukk, waaye bàkkaar bu dul bokkaale nag danaa ko jéggal ku ma soob. Mu teg ci ne képp ko bokkaale ak Yàlla, kooku de réer na réer bu sore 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 sore. Kon jullit bi na dëggal wéetal Yàlla ci boppam. Ñetteel ba mooy nañu fexe ba jëfe ponki lislaam yi juróom yi: baatu seede yi, julli, azaka, woor, dem Màkka su la ko borom bi subhanahu wa taala mën loowee. Kazalika itam ñu jëfe juróom benni ponki gëm Yàlla, mooy gëm Yàlla Ak ay malaayikam, ak ay téereem, ak ay yonentam, ak ñu gëm alaaxira, ñu gëm dogalu Yàlla bu neex bi ak bu naqari bi. Loolu na nekk lu ñuy dund ñun en tant que ay jullit. Ñeenteel ba, mbokk yi, nañuy màggal sunu borom lim ñuy sant pour ñu màggal ko. Suñu borom lim ñuy sant ñu màggal ko ci loo xam ne ay béréb yu màgg la, yu sell la, nañ ko màggal, sellal ko, ndax borom bi subhanahu wa taala loolu la bëgg. Moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam xeetu jaamu Yàlla bu mën a doon, loola jullit bi daf ko war a màggal, te màggal bi mooy mu taxawee ko, jëfe ko. Jullit bi du wax ne man lii arrangé na ma, ma jël ko, lii arrangé wu ma ci diine, ma bàyyi ko. Loolu jëfu yahut yi la. Borom bi daf ñu wax ne subhanahu wa taala: yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa. Mboolem santaane Yàlla yi da ngeen ci jébbalu, bi maanaam jébbalu mooy nga dugg ci jël yépp. Bul xool li neex sama bànneexu bakkan ma topp ko, lu ko neexul ma teg fale, déedéet. Da ngay jébbalu jël yépp. Loolu mooy warugaru jullit. Kon diine ji nekkul da ngay tànn lu la neex ak lu la neexul, déedéet, da ngay xool la neex borom ba, la mu la sant nga def, la mu la tere nga baax. Loolu mooy al inqiyaad, mooy omatul sunu borom subhanahu wa taala. Juróomeelu, mbokk yi, mooy nañu fexe ba lépp luy indi jàmm, di indi stabilité ci biir réew mi, nañu fexe ba ku nekk jàpp ne man responsable laa ci loolu pour jàmm am, responsable laa pour xeex lépp luy indi ak tiitaange ak liy lor nit ñi ci biir dëkk bi. Loolu nag citoyen bu nekk yaa ci am sa responsabilité bopp. Citoyen yépp ñoo ci bokk yem, moo xam peuple bi la, moo xam nguur gi la, ñépp ay ànd pour jàmm jooju mën a am, dal boobu mën a am. Kon te li nga xam ne moo ñu koy may mooy li ñu tàmbalee sànq, mooy ñu dellu ci li ñu Yàlla sant ci Alquran ak sunna, ñu mën ko jëfe. Su ko defee danañu mën a am jàmm jooju, ndax borom bi rëddal nañu fi ñuy jàmm jaar pour ñu mën a am jàmm. Te loolu itam ba ñu téye ci Alquran ak sunna ba noppi, ñu fexe jikko woo di jikko bi nga xam ne mooy as-sabr, mooy muñ. Ñu maandu ci àtte. Bu àtte jotee nañu maandu, xam ne sunu borom moo santaane àtte. Li ngay àtte fii danga ko àttewaat àllaaxira. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Li ngay àtte fii ëllëg da nga ko àttewaat. Yàlla na nekk àtte boobu ne bii borom bi gërëm na ko. Kazalika itam mbokk yi, xibaar yi ñuy siiwal ci këru tasukaay xibaar yi, ci réseaux sociaux yi, yow en tant que jullit, loo ci dégg, loo ci lu la ci jot, li la war mooy waroo toog di commenter, tàmbali juger nit ki ci loo xam ne dara leeru la, lu dul da nga war a def la borom bi wax: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mu ne bu ñu la indilee xibaar, rawatina comme nag ab kàccoor la, mu ne balaa ngay def benn réaction, mu ne na nga leerlu. Bu la leeree nga xool la nga xam ne mën nga ko ci wax te loola di defar nga wax. Su la leerul nga daal di noppi, ndax loolu mooy sa jàmm. Loolu la ñu sant jullit bi. Waaye bu ñu nee tëll nga commencé di réagir, di wax, di àtte, di def, yaa ngi ci danger te yow yëgoo. Kon rumeur yi da ñu ngi bari ci biir réew mi, dem na ba léegi sutura amatul, xaw wente ay sutura, sosalante yi. Addina bi dem na ba nga xam ne doy na waar, rawatina suñu réew mii. Jullit bu nekk nag jàppale man de, sama baaraam bi su ma koy bës di ci bindal nit dara, wala ma di ci tasaare benn mbir bu aju ci nit, na nekk loo xam ne luy jëriñe la, waaye du nekk loo xam ne luy wuññi sutura nit ki la wala luy yàq deram. Jullit bu nekk loolu bàyyi ci xel ne sa baaraam bi ngay jàpp ci bouton bi pour nga bind, ëllëg dana la seet. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba tey mbokk yi, ci li nga xam ne mooy dénkaay ni ñuy war a bàyyee xel, mooy nañuy moytu di sànnante kàddu yu ñaaw. Wala tanabadu bil alqaab lañu waroon bi wax. Bu ñu sànnante ay kàddu yu ñaaw, bu ñu wootante tur yoo xam ne bëgguñu ko, ay melokaan yoo xam ne bëgguñu ko, di ñaawal suñuy der, nañ ko moytu. Ndax yooyu mën na indi fitna, te borom bi nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Li olof di léeb naan ay du yem ci bopp borom, nañ ko bàyyee xel. Fitna mën nga ko taal, waaye fa mu jëm xamoo ko. Mën na nekk ne dana dem ba lekkaale sa bakkan yow mi ko taal. Kon fitna des koy mu dañ koy moytu.
Bokk na ci li nga xam ne mooy dénkaane yi, mooy nañu fexe ba lépp lu indi bennoo, bennoo mbokk yi ñu taxaw ci, ndax islam diine ak bennoo la. Mbokk lañu, innamal mu'minuuna ixwa, ay mbokk la, dañuy nekk benn di dox di dem. Bu ñu gisee liy yàq mbokkoom, ñu daal di gaawal joyanti ko, ñu daal di continuer wéy ci seen yoon. Kon loolu lépp loo xam ne luy dem liy indi loolu la, nañ ko góorgóorlu, ndax borom bi nee nañu wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Téye leen ci buumu Yàlla bi, mooy diine ji, mooy laa ilaha illallah, te bu leen tàqalikoo. Ba tey mbokk yi, beneen tomb bi nga xam ne lu jar a bàyyi xel ci laabire yi, nañuy am yëg-yëgu, am yërmande ak ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci àddina bi yépp nekk ay jullit, ñu di leen sonal, particulièrement waa Palestine nga xam ne jàmm moom amuñu ko. Ñu ngi leen di sonal, di leen exilé, di leen génne seen kër yi. Yemuñu ca, waaye Masjidul Aqsa bu tedd boobu nekk fa, mooy ñetteelu jàkk bu sell bi ci lislaam gannaaw Kaaba gi ak jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci weeru koor, saa yu neexee yow ñu dem dugg fa, yàq ko, jël mokkat yi dindi ko, jël kaamil yi di ko jóggi. Loolu yëpp ne dañuy naqaral jullit ñi. Jullit bu nekk ko mënoo ci, na nga ko naqaru te ñaane leen suñu borom subhanahu wa taala, borom bi daal di leen gindi ba nga xam ne ñoom seen noonu yooyu danañu am kàddu ci seen kaw, ñoom jullit ñi. Ndax innamal mu'minuuna ixwa, jullit yëpp mbokk lañu. Sa mbokk fu mu nekk ñu koy sonal, na nga ko war a am yëg-yëg boobu, ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala pour mu génn ci, ndax la ko dal ëllëg mën na dal sa kaw. Beneen tomb mbokk yi, lu am solo, nañu yaraat njaboot gi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Wax bi, wax bi, wax bi, foofu tam base bu rëy a rëy a rëy rëy la. Yow mi nekk ci kër gi nga yar sa njaboot, kee yar njabootam, kële yar njabootam, bu ñu génnee ci penc bi, penc bi jekk. Waaye ku sàggane sa njaboot, bàyyi ko mu yàqu, wala mu génn ci mbedd bi ñu yàqu, ñu yàq ko, su boobaa société bi dañuy wax ba sonn, du ma sa defar. Kon nañu góorgóorlu ci yar njaboot gi, bu ñu tàyyi, bu ñu démissionné ci suñu njaboot. Nañu bàyyi xel xadis bi borom bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu nekk nag dañ la laaj la nga doon sàmm. Njiitum réew sàmm la ci peuple ba, borom bi dana ko ko laaj. Yow borom kër, sàmm nga ci sa njaboot, danañ la ko laaj. Yow soxna si ci kër gi, sàmm nga ci sa njabootu borom kër ak alalam, danañ la ko laaj. Yow jaam bi, sàmm nga ci alalu sa sang bi nga xam ne dana ko dénk, ëllëg danañ la ko laaj. Kon fa kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ñépp ay sàmm lañu, ku nekk danañ la laaj la nga doon sàmm. Kon lu jar a bàyyi xel, njaboot gi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. La ñuy mujjee muy lu am solo mooy nañu fexe ba ñu xam, mbokk yi, place bi nga xam ne moom la sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci biir lislaam. Bu ñu waxee sunna mooy xadiis, jàngale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, place bi mu am ci lislaam nañ ko xam, teg ko fa. Ndax sunna mook alquran ñoom ñaar ñooy source yi nga xam ne ñun jullit ñi fa la ñuy roote santaane suñu borom ñu war koo def ak ay tereem ñu war koo baax. Ku wax ne alquran rek laay jëfe, du ma jëfe sunna, xamal ne yow moom yaa ngi tàmbali génn diine. Ndax su boobaa yow doo mën a jaamu Yàlla. Alquran rek laay jëfe, alquran mu ne la wa aqimu salata wa Aatu zakat. Léegi alquran mu ne la jullil, foofu la yem ak yow ci julli. Nga ne doo topp sunna, kon nooy jullee? Nooy xam julli bu nekk ñaata rakkaa la? Lu la ko leeral? Ñaar rakkaay bu dee ñeent la, ñaar yu njëkkee fatiha ak saar, ñaar yu mujjee fatiha kese, ku la ko jàngal? Sunna moo la koy jàngal. Détail yu bare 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 ci diine, léeg-léeg alquran day indi ba mbëstal, sunna daal di ñëw daal di yaatal, mooy jàngale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi suñu demee ba ñu ne léegi sunna yonente boobu ay nari neen la, ay waxi caaxaan kese la, du dëgg. Loolu mooy lan? Mooy yaa ngi màbba diine ji, yaa ngi màbba diine ji. Rawatina nag ñaari téere yi nga xam ne dañuy wax ne gannaaw alquran ñoo gën a wér ci téere yi ñu bind, jullit yi dëppoo ci, muy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, nga xam ne bu ci nekk ay junne junne xadis ñoo ca ne. Ak ku jàng xadis xam ñoom ñaar balaa ñu doon bind benn xadis bu nekk, nañ koy jàngate, nañ koy toppee ba mu leer leen ne wér nañu soog ko bind. Ku ko xam doo taxaw ngay jël benn xadis ci xadis yooyu, waxantuma nga naan téere bi yépp ka ko bind xamul woon, déggul woon araab, ak ngay indi ay mbir yoo xam ne yaa ngi bëgg am daraja ci àddina, waaye yow yaa ngi yàq sa diine te yëgoo. Mbokk yi, gis nga diine amul complexe ci yenn mbir yi. Diine Yàlla Bés bu ci nit waxee loo xam ne doo ko sudul noonu, kaa ina man kaana ak ku mu mën a doon, dañuy wax ne d'abord xëy na xamut wala dafa juum, dañ ko war a delloo si. Bu nekkee nag julit la, mu xam ne juum na, mu nangu ne juum na, mu jéggalu publiquement ni mu ko waxee woon publiquement. Waaye nga taxaw ñeme wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ci wax bu ñaaw, wax bu rëy, nga xam ne bu ñu la ci toppee diina ji la ci ëpp dana màbb. Ah, kooku ku jar a bàyyi xel. Kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu la ni ko sunu borom wax yu alquran, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jox na ma alquran ak lu mel ni moom, lu mel ni moom. Loolu yépp borom xam ne mooy sunna lañ ko fiwee. Kon bu ñu naree jël xadis teg ko fële ne alquran la ñuy jëfe, comme ni ko bi am na kuréel bu judd bu tudd noonu, ñoom alquran yi yoon la ñuy woowee seen bopp. Ñooñu sax gëmuñu la ñu wax, ndax buñ ko gëmoon bu ñuy julli, même bu dee ñoom nee na ñaar rakka la ñuy julli, duñ ko teg ci, kon duñ ko jëfe, ndax alquran waxu la ñaar rakka, alquran julli rek la la wax. Kon li gën en tant que ñun ay jullit, nañu jàngati suñu diina, mbokk yi, nañ ko jàng bu baax. Faw jullit bi nga nangu jàng sa diine. Soo ko jàngut da ngay nekk coton boo xam ne ngelaw bi fu mu la jëmee rek fa nga jëm. Kii bu waxee nga ànd ak moom, keneen wax ëllëg nga ànd ak moom, da ngay làmbatu, doo xam foo jëm. Nañu jàng diine ji. Àddina luñ fi bëgg am dañ koy jàng. Bu dee wàllu médecine dañ koy jàng, bu dee wàllu leneen ak leneen dañ koy jàng. Kon diine ji mënuñu ko jëfe te jànguñu ko. Buñ ko jàngul, ñu mel ni ñiy wax wax yi ñooy ñëw di la vilipender, la yóbbu fu leen neex, nga yaakaar ne borom yi xam-xam yu ñu war a déglu lañ, te fekk ñoom waruñu leen déglu. Ndax koo xam ne saa yoo waxee ci diine loxo dem gémmiñ, kooku moom bu ñuy wut ku ñuy déglu, nañu wut keneen te teg ko côté, ñu bañ ci am benn complexe. Islam dëgg, borom bi neen inna allah la yastahi min al xaq, borom bi du kersewu wax dëgg. Dëgg bu jotee nañ ko wax, rawatina koo xam nag da ngay yàq, toog ci loo xam ne plateau télé la, àddina bi yëpp di la seetaan ngay yàq. Kooka buñ ko war nañu yëgal mbooloom seen jullit yépp ne leen kat kii la mu wax amut, kii la mu wax wuute nag dëgg, te ñu wax ko te Yàlla tax. Loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Boo gisee loo xam ne borom bi bëggu ko, dind ko ak sa loxo soo ko mënee. Soo ko mënul, waxal nga dind ko ak sa làmmiñ. Soo ko mënul, nga naqarlu ko. Waaye boo ca noppee nag, su moytuwul di nga nekk seytaanun axras, di nga nekk seytaan moom ne bii da nga lu. Kon sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam place bu mag a mag a mag a mag la am ci lislaam. Mook alquran ñoom ñaar la ñu mën a jël, ñu di ñu jox ñuy di ñu digal ñuy def, ñu di ñuy tere ñuy bàyyi. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.